Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Jàpp ni vraiment moo war a nekk taxawaayu promoteur yi Géejawaay. Pratiquement mbër yëpp démb dañ leen a daan. Gisoo ni jot na yow promoteur yi ñëw nekk sa ginnaaw, jàppale la, samp la pour nga dem jëli flambeau bi indil ko Géejawaay?
Waaye déggu lu ma la wax, loolu chaque jour ma wax ko. Nee ko maa ngi fii si kaw. Loolu chaque jour ma wax ko. Man Géejawaay, gars yi dañ ma war a jàppale. Autorité Géejawaay dañ ma war a jàppale. Te parce que xam nañ ni Bou Siteu nekkatul ku ndaw ci réew mi. Man duma ku ndaw ci réew mi. Eh, dañ maa war a jàppale laa la wax, ma sauver honneur. Man buñ ma jàppalee, damay indi fii ni roi des arènes. Buñ ma jàppalee, damay dem jëli li ma moom. Dama yow Càndum, yow xam nga ni man làmb sama place, samay centaine de millions mu ngi ci làmb. Samay centaine de millions mu ngi ci làmb tegu te dama koy jëli. Yow xam nga ni gars yi bu dee bëre kenn dàqu ma ci bëre. Yow xam nga ni ñii bëre yi ñuy bëre, man xeeb naa bëre yi. Yow xam nga ni man bala maa mën a bëre dëgg nga wër ma ndomba. Man sama bëre, yow xam nga sama bëre. Man réew mi ñoo nangu sama bëre. Man dama mën a bëre. Man sama mën a bëre bala nga koy xam dëgg nga wër ma ndomba. Boo ma wëree ndomba si ngay xam sama qualité bëre. Man damaa jàng bëre. Man damaa def king boxing. Léegi maa ngi si MMA bi, maa ngi def king boxing. Kon man dama tar bi wu làmb. Kon affaire yi leen la. Aziz Abdou Aziz Ala Ndiaye, bis bi émission bi laa lay gëj a tudd sa tur di la woo. Damaa bëgg papa nga jàppale ma. Man mbër laa, man awma benn blessure, mais bàyyi man dañ ma war a jàppale.
Mais pour ñu jàppale la, foog nga entraîner tamit, Bou Siteu.
Mais ay ji seen ñooñu ay kilifa lañ biir Géejawaay.
Mais foog,
Maanaam gis nga Géejawaay léegi kilifa yi dafa mel dañuy làqatu. Te yéen gars yéen suñuy honneur. Ay ku si mel ne ay Malick Gakou. Mais pourquoi autorité waruñu mën a génn jàppale ma? Te tey man booy jàmbaar laa. Eh, man du ma ànd ak tapet, du ma ànd ak ragal. Kon man kilifa yi nekk Géejawaay, ku si mel ne Mbaye Diop Jamil, kilifa yi yéen lay waxal. Te xoolal bu ma fi génnaatee dama leen di défier. Guddi yi man may Géejawaay booy, nañ ma jàppale. Ku ma jàppale damay nekk mbër. Kon ku si mel ne Mbaye Diop Jamil, papa damaa bëgg nga génn, yow kilifa nga biir Géejawaay, yow drapeau nga biir Géejawaay, ji seen yéen ay kilifa yu mag ngeen biir Géejawaay. Abdou Aziz Ala Ndiaye, mais tourné leen ngeen jàppale ma, ngeen xool ba xam dinaa indi roi wala du ma indi roi. Waaye dama sonn sama kere, man aw ma jàppale. Waaye tey yow ñun Géejawaay ñu am fi ay kilifa, nañ ma jàppale. Man bu ma jàppalee ma indi roi des arènes, indi ampleur. Waaye yow
mais Bébé Ousmane Sonko, ku lay jàppale yow ci yow nangu woo entraîner, looluy sa problème, looloo tax promoteur yi niveau.
jàppale bi xam nga lan la, nañ ma yóbbu Amérique. Man sama jàppale dama la koy wax, nga jàppale ma si lii. Boo ma mënul jàppale si lii, xoolal nga téye sa jàppale, nga téye sa jàppale.
Yow kon duñu la jàppale ci làmb.
Te parce que affaire yi dama lay jëriñ fii nga may jëriñ fee, ah dama lay jëriñ fii nga may jëriñ fee. Nañ jàppalante, bàyyi naxante yi. Mais kenn du aas ndaw ndukumaan.
Mais kon,
Man guddi yi amatuma benn papa. Guddi yi man su may wax dama naan aas ndaw ndukumaan rek laa desee, moo may may ay dànk million. Guddi yi namatuma téye dànk million. Kenn du aas ndaw ndukumaan, sama papa, sama lépp.
mais niveau yow pour jàppale la, duñu la jàppale ci làmb, mais dañ lay jàppale yóbbu la Amérique.
Waaye yow
Loolu mooy jàppale bi.
Amérique lañ ma war a yóbbu, maanaam nañ ma yóbbu Amérique, ma xoolal ñu bàyyi ma Amérique benn 6 mois.
Nga préparé, ah, nga préparé wu foofu.
6 mois laa leen may, nañ ma yóbbu Amérique. Ku mu ci mënul yóbbu Amérique, ma xam ne yow yéene woo ma millions yi ma am ci làmb, yéene woo leen ma dem jëli ko, yox la jëli ko. Man bandi laa, yow xam nga ne man bandi géew laa. Ey, xam nga ne man booy si biir géew ñëpp dama leen di mettre en respect. Fu ma neex la booy di jaar, booy léegi la neex nii rek. Mais man sama jàmbaar ñi ñi xam nañ ko.
Mais niveau temps yi la déggu moom ñu ne sa visa Amérique génn na yow.
Sama
Nu mu demee noonu? Déggoon naa ñu naan sa visa Amérique génn na, war nga dem.
waaye déggalu ma la, yooyu noonu yëpp ay bad buzz la, ay bad buzz la.
Aye,
Mais yow xam nga ne man Bou Siteu dem Amérique, loolu benn kii, loolu doyu leen ndox bu naan. Mais affaire day mel ni maanaam du ñu yéene xale bi. Man porteur de voix bii Géejawaay laa. Man la jeunesse bi di déglu. Kon autorité li ngeen war a def muy maanaam ngeen yóbbu ma Amérique, ma dem préparer 6 mois, mu ñëw ba xam dinaa téye làmb wala du ma téye làmb. Waaye sama morom yëpp ak may raw, sama morom yëpp ak may raw, te parce que aw ma jàppale.
Ok,
Mais gis nga lii dafa ñaaw ci image su Sénégal, waxantuma laa nag image su Géejawaay. Benn xale bu fi nekk koo xam te ne xam nga bu jógee réew a koy topp.
très bien.
Mais nañ ma jàppale.
Bébé Ousmane Sonko moom la Sénégal niveau.
Waaye yow, waaw,
Dernière question bi, ñu bari nag ci fans Balla Gaye yi découragé nañ naan dafa war a bàyyi lamb. Ñu bari aussi ci amateurs yi ñu ngi naan non, Balla amatul doole, na bàyyi lamb, amatu fi place, yaatal rakkam ak yu demee noonu. Lan ngay wax ci loolu?
Maanaam gis nga wax ji xam nga lan la. Maanaam Balla Gaye 2 combat am nekkul Balla Gaye 2 ak adversaire am kese. Est-ce que xam nga loolu? Balla Gaye 2 heure bu amee combat réew ñooy, maanaam réew lay bëreel. Moo tax gisoo Balla Gaye 2 xale yu mu fi xale bu mu fi dajeel occasion yi si xale yi day yomb si xale yi, ndax Balla Gaye 2 ñi muy bëreel ñoo bëri. Balla Gaye 2 buy bëre réew lay bëreel, ay dëkk lay bëreel. Balla Gaye 2 ay dëkk ñooy génn taxaw ne kii du daan. Mais Balla Gaye 2 boy, Balla Gaye 2 na bàyyi làmb. Balla Gaye 2 bu ma koy conseil, grand frère, bàyyi làmb. Yow làmb defal na la lu ne, mais gis nga sa carrière bu mu la ñet dem xam nga sa wér gi yaram.
Lu tax ngeen na bàyyi lamb?
Balla Gaye 2 bu ñu waxee ba wax dëgg, gaynde na bàyyi làmb.
Non, mais benn blessure rek la am nga ni na bàyyi lamb.
Non, na bàyyi làmb. Man maay wax boy, man maay waa doomu Géejawaay. Man lépp lu ma wax, képp kuy doomu Géejawaay di nga ne Bou Siteu moo yor sunu porte de voix. Te man li ma wax nii Géejawaay bi ñëpp ko nangu. Balla Gaye 2 na bàyyi làmb, grand frère, bàyyil gaynde, bàyyil, maa ngi fi. Na ma ñoom Aziz Ndiaye teg loxo ma ñëw, ñoom Baye Ndiaye jàppale leen ba papa ngeen xool. Boole ma jàppalee ma faj leen metti démb. Waaye instant yi man ma lañ fi desee, mais nañ ma jàppale. Balla Gaye 2 bàyyil grand bi nga may Bou Siteu mu ñëw.
Très bien.
Na ma gars yi teg loxo nga xool. Buñ ma tegee loxo wallaahi ma téye làmb. Booy dama leen a gën a nekk bandi géew, dama leen a dàq bëre. Nee naa la bala maa mën a bëre dëgg nga wër ma ndomba. Maanaam gis nga gars yi bëri yi ñuy bëri yi nii, waaye ba léegi gisuma bëre.
Aye,
Te parce que xeetu bëre yi nekk ci man gisuma kenn ku mu nekk ci moom.
très bien. Bu la joxoon 100 millions contre Tapha Tine pour mu may la chance, di nga dem?
Ah, Tapha Tine nag maanaam nag combaan nag yaa ngi yàq sama émission.
Non, non, damay laaj rek parce que man, non, man damay wax ak Baye.
Combaan non, combaan dama laa ruus. Non, xam nga dañuy waxtaan sànq ba léegi.
Waaw, waaw,
Ke booy xam nga boobu léegi déggoo ma wax fi waxu Malick Niang, déggoo ma wax fi waxu Poutine.
waaw,
Mooy Poutine ki Poutine ki démb caatu yow.
waaw. Caatu yow.
Xam nga ñoo ñëpp dama leen a classé. Mais boo jékkee jékki ne da ngay indi Tapha Tine, mais loolu mooy Bou Siteu sa kanam gi kaay mu nor. Mais da ngaa bëgg sama kanam gi nor.
Non, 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 mais ni nga waxee moo non, non, sama waay nga te man xam naa Baye Ndiaye,
Non candum nag yéene woo ma jàmm. Non, maanaam yooyu da ngay bàyyi ba waa Guédiawaye yóbbu ma États-Unis ma préparé ñëw. Mais nii boo bëggee boole Tapha Tine da ngaa bëgg sama kanam gi nor.
mais dafa pare pour may chance rek. Ah, ma jàpp.
Yii bëgguma. Maanaam gis nga, est-ce que xam nga Tapha Tine maa moom ay xarit lañ.
Waaw,
Keroog rek vocal na ma. Te parce que bañ nekkee Abidjan maa ngi moom c'est suis nice.
waaw,
Dundu acte yu rafet biir Abidjan. Comme du ma ñëw ba ci réew mi di ko yàq. Kooku làmb boolewuñu.
dëgg la, dëgg la, dëgg.
Waaye yow barke Serigne Bamba.
Merci Nante. Merci beaucoup bébé Ousmane Sonko. Bou Siteu, maa ngi doon am mbégte di la gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi.
Ndeysaan. Waaw, di la kontaanee rek, xam nga di sant tamit ñi nga xam te ne xola ay kilifa yu mag tey ñoo ma woon ne ma Bou Siteu ngir yàlla génnal nga wax.
Waaw, waaw,
Yow jeunesse bi ñëpp yow la ñuy déglu. Waaw, ku ci mel ne ndeysaan Xurey si Thiam, Xurey si Thiam maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, la maire, la future maire Xurey si Thiam NBA, koo xam te ne international la, nekkoon NBA. Xurey si Thiam basketteur la, basketteur niveau. Est-ce que xam nga ne Xurey si Thiam temps yi muy basket, maanaam Xurey si Thiam musul téye bal na nii bal bi duggul si caaxe. Maanaam international la, képp kuy basket ci réew mi Xurey si Thiam mooy sa kilifa ci basket. Mun na la jàngal. Guddi yi école la yor, école maanaam di jàngal ay ñoo xam te ne ay basket, ay booyu njool. Fan yii sax maa ngi xool sama benn booy amer, pourtant njool na de.
waaw, man njool na.
Booy naa la yóbbu ci club bi. Il faut nga dugg ci club bu Xurey si Thiam bi.
Ci Khoureychi wa.
Xurey si Thiam international la, la maire de Dakar.
Très bien. Waay,
Di wax ne nag waa Dakar, Fass, Gueule Tapée, maa ngi woo waa Karak, di woo képp kuy fan su Bou Siteu nekk Ndakaaru, di woo patriote yi, di sant Ousmane Sonko, di wax ne nañ jug takku Dugal ba sa ci meeru Dakar bi, Khoureychi Thiam.
Thiam, Bien sûr.
Te parce que am na talent bi. Khoureychi Thiam nit ku baax la. Khoureychi Thiam dafa bëgg sport, koo xam te ni ku bëgg avancement Sénégal la. Kon na ko gars yi jàppale Khoureychi Thiam. Képp ku ma bëgg nag, bëgg naa nag ñu préparé jàppale Khoureychi Thiam. Képp mafia yi ma am Ndakaaru yëpp, Colobane, Fass, Gueule Tapée, Karak, maa ngi woo sama mafia yi ma fa am yëpp, ngir Yàlla rek, waa town, dimbali leen ma, ngeen falal, ngeen jàppale ma Khoureychi Thiam, ñu dugal ko ci maire Dakar bi. Parce que am na talent bi, nit ku baax la.
Incha Allah.
Waaw, di nuyu ku si mel ne Ahmed, di nuyu ku si mel ne Rasoul Mbaye, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, waa Khoureychi Thiam yi.
Merci.
Di nuyu ku si mel ne Paka Boy. Paka Boy tamit aw ma fayam. Waaw, Paka Boy maa ngi koy sant, di sant As Ndaw Ndukumaan suma papa, xam nga, di nuyu kilifa yi may ñaanal ak ñëpp, di nuyu tamit sëñ Abdallah Diouf. Waaw, sëñ Abdallah Diouf maa ngi koy sant bu baax, koo xam te ni ñaankat boo xam kenn dootu ko présenté ci réew mi, koo xam te ni ndeysaan réew mi ñëpp ko nangul. Sëñ Abdallah Diouf maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ñaanal àdduna, di bëggee tey fi nga ma fekk réseau bi. Lii moo lay wan ni léegi sama niveau yéeg na. Tey jii boo xoolee nga xam ne tey sama niveau dépassé na yéen niveau yi.
Borom niveau bi la woon.
Amoo six la.
Très bien.
Fii mooy resto niveau.
Resto niveau, c'est clair.
Barki Serigne Bamba.
Alors merci beaucoup Bou.
Ndeysaan, kontaan naa.
Merci beaucoup mon frère.
Jaajëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.